Koko ñun liñ ci xam mooy dem ci Pël Fuuta bi, sama mbokk bi jënd ko 250, mu toj ko nga naan, après mu jox la ñam bi. Alors paraît-il Koko dafa bëri ay vertus.
Alpha ba santoo Diallo.
Alors pourquoi Mado bëgg ko tester ak ñun? C'est ce que nous allons découvrir tout de suite.
Ah, kon koko. Alhamdulillah.
Jide.
Alhamdulillah.
Eh, sama mbokk la de. Xanaa gëm nga bàyyi ma was lu ci ak xam naa li mu yëg. Alpha.
Waaw.
No mbaɗɗa?
Jam tan.
Galle ma woni?
Jam tun mi woni.
D'accord, koko.
Eyyi.
Alors tey Mado mu ne koko bi dafa am njëriñ.
Waaw.
Mais nit yu bëri ñu ngi seetaan, xam naa bëgg nañu xam lu tax ngeen nekk jàmbaar, parce que liggéey bi du ñëpp ko nangu waa. Man nanguwuma ko, keneen ak keneen du ko nangu. Mais seen pousse-pousse ngeen di yor rek. Yéen ku leen romb rek ba jox leen xaalis ngeen tojol koko. Naka la liggéey bi demee ci koko bi? Nga tojol
Koko bi moom, liggéey bi métti na de. Mais alhamdulilah, Yàlla na yokk sutura bi rek.
Amiin.
Waaw.
D'accord.
Mais yéen foo leen di wutee koko yi sax?
Koko yi Casamance lay jóge ko, Casamance, Joal, Mbour.
Ah.
Foofu lay jóge.
D'accord.
Njëg bi ngeen di ko amee jafe na, parce que yéen 300
Del wax ci micro bi, Adja.
300, 300 ngay jaay. Ah, benn koko, benn koko par benn ngay jënd, par benn ngay jaay. Waaw, loolu la.
Par benn koko ngeen di jënd?
Par benn koko ngay jënd, par benn koko ngay jaay.
Parce que boo ko naree peese lu, boo bëggee peese lu kilo koko, benn koko ngay am wala ñaari koko.
Même soo demee ci tool bi, par benn ngay jënd foofu, ngay indaat nga jaay par benn tamit.
D'accord.
Waaw.
Mais ni mu leen di dikkee jafe na wala?
Ah, alhamdulilah. Jafe na kay.
Benn koko ñaata la?
Benn koko am na 300, am na 400.
Ok.
Voilà, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc je pense que balaa ñuy jàll ci test bi rek, il est bien que ñu rappeler mbokku téléspectateurs yi njëriñ yi nga xamante ne moom moo am ci coco. Comme ni ñu koy waxee, coco dafa am ñam boo xamante ne mi ngi ci biir, waaye am na ndox aussi boo xamante ne dafa nekk ci biir. Tey dañuy yem rek ci li nga xamante ne moom moo di ndox bi, parce que ndox bi déjà il faut que ñuy fàttali dafa nekk ndox boo xamante ne dafa am njëriñ ci doomu aadama, parce que comme ni ñu koy waxee rek, dafa am ay bienfaits, bienfaits yoo xamante ne day jëm ci suñu wàllu santé, bienfaits yoo xamante ne day jëm ci suñu wàllu bien-être, comme ci man ci li may yëngu saa su ne. Ba pare dafa am ay propriétés yoo xamante ne lu ñu waxee ay antiviral, maanaam yenn xeetu jàngoro yi buy waaj a ñëw, booy faral di naan ndox bi dina la ci dimbali. Lépp loo xamante ne ay anti inflammation wala xeet yooyu daf la ciy dimbali. Waaye surtout nit yi nga xamante ne ñoom it dañu am problème mu suukar, parce que ndoxu koko d'habitude dafay réguler. Bu ñu déggee réguler mooy maanaam day xas essayer stabiliser. Ku am comme par exemple ay problème tension artérielle, même médecin yi dañ lay conseiller Voilà, ngay naan ndoxu koko.
Ngay naan ndoxu koko.
Bu fekkee ne aussi sa suukar dafa faral di yéeg, dañ lay conseiller bu baax nga naan li nga xamante ne moom moo di ndoxu koko.
Ah bon, da koy wàññi, da koy apaiser, c'est bien ça.
Rawatina voilà, Daf koy réguler, rawatina li nga xamante ne moom moo di cholestérol. Waaye man toujours li may gën a soxal mooy wàll ci sunu yaram. Donc il faut savoir que dafa nekk excellent remède pour sunu peau.
Parce que man doguma la, gis naa ko am colopathie day naan tout le temps ndoxu koko.
Voilà, Ndoxu koko. Donc ndoxu koko dafa am solo, comme ni ma ko waxee, même pour les sportifs. Déjà même ceux qui font les grandes compétitions, championnats yi, ñoom ci seen régime alimentaire, Voilà, on leur conseille vraiment.
Ñoom bisu championnat yu mag yi. Bijou, Maïmouna, Alfie, Ak yow mi sax championnat yu mag yi.
Voilà, macha Allah, dañ leen di conseiller, voilà.
Ñii duñu Ligue 1 de.
Gis nga.
Ban moo gën a fort Ligue 1? Ñii Bundesliga la.
Donc ñoom tamit, ceux qui font les championnats wala les sportifs comme ñoom coach Assane et tout, on leur demande vraiment de beaucoup consommer l'eau de coco. Mais man je reviens toujours, comme ni ma la koy waxee rek, suñu wàllu bien-être, suñu wàllu kanam, surtout suñu yaram, parce que y a des femmes yoo xamante ne dañu am ay acné, comme par exemple des taches normales yu Bijou am. Bu fekkee ne elle est démaquillée, vous avez vu, elle a des petits boutons yoo xamante ne tout le temps, wala des taches noires. Képp koo xamante ne da nga am tache noire, on te conseille au coucher ngay jël li nga xamante ne moom moo di ndoxu coco bi nga di ko appliquer ci sa kanam. Ñi nga xamante ne aussi dañu am ay problème de vergeture, on leur conseille, maanaam rew yi, ñu ngi leen di digleel aussi ngeen di jël ndoxu coco bi ginnaaw bi ngeen koy naan, waaye mun ngeen ci wut aussi di ko def li nga xamante ne moom moo di partie yi am rew. Am na ñenn ñoo xamante ne aussi dañu am cellulite, maanaam bu fekkee da nga sol tubéy, voilà, léeg-léeg da ngay gis dafa mel ni ay peau d'orange sa yaram da lay jox ku pata, voilà, te pata même parfois il y a des personnes fines comme ñoom Alfie et tout, elles peuvent mettre ça. Boo solee surtout le blanc, ça se voit, da ngay mel ni cuisse comme peau d'orange. Lim lay jox c'est pareil. Donc aussi on leur conseille ñu di ko appliquer ci li nga xamante ne moom moo di seen yaram pour avoir une peau douce et éclatante vraiment de l'intérieur comme de l'extérieur. Ñu ngi leen di conseiller ñu def li nga xamante ne moom moo di ndoxu koko ci seen yaram. Waaye tey dañuy jox Alpha, comme yow Alpha Diallo, comme Pape Cheikh Diallo, moom it ñu jàngal ko naka nañu fejetee, daggee ko ko ba xam ndax mun na ko.
Ouais, mais loolu yombul de.
Ne pensez pas que Diallo, ne pensez pas que Diallo laa sant rek.
Lii de jaasi la.
Fais attention, Mado.
Mais déjà, est-ce que da ngeen di ko tànn pour nan ngay xamee ndax am na ñam wala amul ñam déjà?
Ba am ñam, ba am ñam bi.
Bu am ñam bi.
Bopp bi day dëgër. Ba am ndox, ba am ndox kese bi, bopp bi day nooy.
Léegi ma xool ñan ñoo fi am ñam. Am naa ñam. Mado, sa bopp nooy na de. Mairie, yow ñam rek nga. Kii moo am ñam bi nag, ñam ak kii xale bi moom ñam rek la. Oh, sama rakk ji ndeysaan. Am nga ñam mais bëriwul.
Bu ko fi wax dimbali ma.
Kii moom amul sax ndox, ñam rek.
Ndeysaan. Aw ma ñam.
Kii bëri na ñam, bëri na ndox. Donc da ngay dóor pour nga xam ndax am na ñam. D'accord.
Comme yii nii laa.
Après, il ne faut pas ngeen essayer ko seen kër.
Mais même toi, n'essaie pas, c'est pas sûr.
Oui, ngéwél rek moo ci dugal Mado, mais c'est pas la peine d'essayer chez vous. Bu ngeen bëggee bii, da ngeen dem ci ñoom. Sama mbokk yi, ñoom ñoo ko fi, ñoom ñoo yore exclusivité bi.
Waaw,
Droit d'auteur de tojum koko, ñoom ñoo ko yore fii au Sénégal. Léegi nag kalaasu Xaadim gii jóge Jurbel, lu waay dugg ba mu dox, bu ngeen ñëwee Ndakaaru, bu ngeen gisee mu am ci weccit, ngeen dugg ci ba gaañ seen bopp. Yii bu ngeen ci duggee da ngeen di teel a gaañ. Pape Samba tam nee na ci oreillette bu ñu paree ci lii rek nañu gaañu mu jël antenne bi. Voilà, donc avant ñuy gaañu bàyyi ko mu testé. Defal dañ ci aayaa ñoom. Cak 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 cak. Waaw.
Yaay am na ay pipette nii, Pape.
Et c'est vite fait, hein.
Yow sa bos am na ñam.
Seetal ma bu am ñam bu nooy.
Yii ñamu kese la.
Bii da ñam kese.
Ñamu kese la.
Ak tuuti ndox.
Comme on dit, yàlla na xel dee. Tiens.
Te xam nga Pape Cheikh lan moo ci xamul, gis nga ni ma leen doon ko waxee. Est-ce que xam ngeen ni comme nit koo xamante ne dañ koy faral di liggéey. Bu fekkee da nga bëgg toj sa liggéey, dañ lay digal ngay saraxe ko ko.
Ah bon?
Ni ko nit ki di tojee noonu la, il paraît que yëf yu bon yi ñu lay def noonu lay tojee. Nit yi dañ koy wax, dafa am ay bari na ay secret.
Et en plus, ils disent que bébé yi bu ñu amee muguet. Mooy
Kuy muguet?
Bébé.
Xaw ma nu ñu koy waxee ci olof.
Mooy làmmiñ.
Mooy lu weex li.
Ok.
Làmmiñ bi day weex.
Donc en même temps muy toj en même temps ñuy toj, Pape Samba neen nañu gaañu, astafurlaa, ñu tëj émission bi mu jeex tàkk.
Boo ko joxee ndoxu ko
Alors on va remercier tout le monde. Alfi koy gërëm nga ni lay lan?
Lay Market, Pape Cheikh.
Lay quoi?
Lay Market.
Lay Market.
Su ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ci Facebook bi. Ngeen dugg ci seen page Lay Market, commandé, ñu andi livré leen yére yi ci seen kër. Numéro bi nag mu ngi fële ma bind 77 la daal. Xam naa ni am na lu ci topp, 50 52. Laay maa ngi jégalu ndax kaye baa ngi ne la ma bind numéro bi, mais dugg leen ci Facebook bi rek. Ngeen dem Lay Market pour mën a am ci robe yi. Waaw, sama page dinaa ko partagé numéro bi.
Super. Allez Mado, tu donnes le micro à Merry Bey Diouf, comme ça moom Merry Bey nga sëg.
Yóbbu sama fit.
Merry nga sa ginnaaw. Merry, merci, à mardi prochain bu soobee Yàlla.
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, remercier aussi téléspectateurs yi ñu seetaan. Donc à mardi prochain pour toujours plus de technologie.
Super.
Voilà.
Et puis di ñaan Youssou Ndour mu fayal ñu koko yi. Mado, merci.
Alors merci déjà sama papa Mangane Mankeur, je le remercie de la part de Saner. Toujours di remercier bu baax aussi sëñ Abdou Fatah Falilou, sëñ bu Baara, sëñ Baara Abdou Fatah Falilou, waa Touba Alieu. Mais di remercier tout waa BNB Fashion nga xamante ne ñi ngi nekk ci Liberté 6 extension, sorewuñu jumaawu Abbas Sall bi. Tey ñoom ñoo ma habillé. Et joyeux anniversaire à Tabou, Tabou Aw, doomu Tata Degen, sama rakk, et à toute sa famille.
Voilà, merci Bijou.